Yee, ñun ñoo gunge woon Ousmane Sonko, ah, ñun ñoo indi Bougane, ñun ñoo fi teg Ousmane.
Gars yi, nuyu naa leen, ziar naa leen. Kii di Assane Diouf nag, nit ku bon la. Assane Diouf mii, ba mu dalee wax ba léegi, yéen a ngi doog a dégg nag ma tontu ko. Waaye dafa am jàngat mu ma def ci Assane Diouf. Assane Diouf, Karim Wade la àndaloon. Karim Wade ban tëj Karim Wade mu bàkku, Khalifa Sall ban tëj Khalifa Sall ñu mu bàkku. Moom Assane Diouf mii mësta réeroog Khalifa Sall. Mu topp Ousmane Sonko ba Ousmane Sonko dem kaso mu bàkku. Bougane, boo amoon ni mbokk ami conseil, doo nangu Assane Diouf li topp sa ginnaaw. Yaa ngi noonu, dugg nga ci góota, ñibbiwaat na. Nee na ñoo gunge Sonko ba mu falu, ñoo ko fi déjjate. Barke Serigne Touba, waxu dëgg. Dafa gunge Sonko ba mu tëj ko kaso, mu dem beddee ko waat, beru nee àndaawaat ak ña complot woon Sonko bi ko ca kaso bi ngir bëgg a récupérer militant ak Pastef. Yaakaar na mën leen a may doole, dañuy ràllewu ñun Pastef dem ci ñoom fal leen. Loolu la doon carte moom Assane Diouf. Ba mu demee ba xam ne bàyyi nañu Ousmane Sonko rek, Ousmane Sonko mooy ennemi numéro un. Moom mii mës sa bëgg Bassirou Diomaye Faye falu, mës sa bëgg Sonko falu, ndax toog na waat ko daan ne Sonko du falu, Diomaye du falu, giñ ci ki gën a aay moom mii Assane Diouf. Kon tey bu Sonko faloo Diomaye, yow da nga am kersa. Yow la nga bañaloon Macky Sall, soo ko nanguloo Amadou Ba, ñàkk liggéeyum ndey la jàpp, ñàkk liggéeyum ndey la jàpp, ndax la nga doon xase Macky Sall moo ne ci Amadou Ba. Yow nee nangu ngaa coalition waa APR. Yow mii Assane Diouf, nangu ngaa toog waa APR, bokk ak ñoom benn panta taabal yi. Kii Assane Diouf la. Loolu boo ko teeloon a nangu, dina la noq di indi ci réew mi, di la tëj ci kaso yi. Ñàkk liggéeyam ndey moo la jàpp. Ousmane Sonko nag moom, dañoo sant Yàlla ci moom bu baax, ndax ñun gis ñu koy xas ñëpp, nit ku baax nekku ci, ñëpp bon. Waaye yow nag da nga cee raw, parce que yow da ngaa melul nenn. Yow ko avancé ngay bañ, te loolu Yàlla moo ko dogal. Assane Diouf, kenn xamatul loo nuroo ndax xeñaan gu ëpp. Xeexal nañ la guddi, xeexal la bëccëg. Yow bi ngay ànd ak Ousmane Sonko, sa intérêt dong nga ci nekkoon, sa intérêt kese kese ci nekkoon. Ba nga demee ba xam ne sa leader du daña gañe dara, Ousmane Sonko génn, nga mer ngemb waat. Lu muy wàññi Ousmane Sonko? Yow kenn xamul foo far, mer ngemb nga rek. Bougane mii ngeen gunge waat, ñii topp ci ginnaaw Bougane ñoo toppoon ci ginnaaw Ousmane Sonko. Ban ko duggalee ci kaso ba lañ dem toog di attaay si, di reetaan, di xaaxataay, yaakaar na seen baama maasa na. Moo tax Bougane, bu la ñuy gunge, damay xam ne dem nga seeraas. Bu la ñuy gunge, da nga xam ne dem nga seeraas. Te état bi bokkut ak état bee. État bee dañ la daan dural, bii nag moom da ngay yaay dugal sa bopp. Te Bougane yaa dugal sa bopp. Assane Diouf mii nag moom, ay waxam daa mën ta wax. Kuy kaasal Assane Diouf, kuy kaasal Bougane, Assane Diouf, kuy avocat maître El Hadj Diouf. Loolu la xamal ne ci tappale nga ne Bougane boo newoon ci njub, avocat yu jub ngay wut. Mais maître El Hadj Diouf mii, wax dëgg Yàlla, ku muy plaider, ñun suñu xel la ci dal, ndax xam na ne ala kulli haal kaso nga jëm. El Hadj Diouf moom, képp ko am problème ñu gis ko mu génn ngar daa jorojee rek, ñoo xam ne ko kaso la jëm, ndax moom du gañe benn procès. Képp koo xam ne nag amoo yaakaar sa bopp, wax nga dëgg, doo jël sa xaalis di ko joxe avocat, ndax xam nga ne kaso nga jëm. Da ngay woo El Hadj Diouf mii moom, nga xam ne dara sëfu ko, gàcce du ko rey, nga ne ko kaay wax, ndax xam naa ne du ma am ndam ci projet bi kese. Mais yow Assane, da ngaa war a xam ne Sénégal yi diglootuñ la. Bala Sénégalais yi bëgg ak léegi bokkul. Il faut nga noppalu, sëñ bi.